Asalaamaaleykum mbokku internet yu IR TV, nuyu nañ leen, ziar leen biñ koy defee jamono bu nekk, ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy faral di ànd ak yéen ci 100% vérité. Tey ñi ngi ànd ak Birane Diop, nekk journaliste au niveau du Yor Yor bi, war a ànd ak moom ci ay jàngat yoo xam ne bëgg nañ ko amal ci actualité yi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi. Liñ ci jiital nag, xam naa ne balaa ma ci sax ñëw, dama koy bàyyi mu nuyoo ko ñi nga xam ne mooy mbokki internet yi, su ko defee ñu soog a ñëw ci première question.
Fallou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñooy say internet di suivre sa chaîne bi nga xam ne moo di IR TV, di am mbégte nag trop dellusiwaat ak yow ci waxtaan yi nga xam ne dañu koy amal rek di ko jëmale ci réew mi ak fi mu toll, ci gën a fës ci wàllum politique wala tolluwaayu réew mi ci wàllum économie ak lu mu mën di doon rek, ñu koy waxtaanee di ci joxe suñu xalaat. Am mbégte trop dellusiwaat ci plateau bi, fas yéene ko seq ak yow, di la bàyyi rek nga dugg ci laaj ak tontu yi xam naa.
Jërëjëf Birane, ni ma ko waxee léegi, dañuy ñëw ci suñu première question rek, jëmee ko ci li nga xam ne moom mooy ñëw bi nga xam ne président Ousmane Sonko ñëwoon na ko ci département Mbacké, waaye fi nga xam ne mooy Touba, seet si ki nga xam ne moom mooy président, ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha, xalif général des Mourides. Muy visite boo xam ne visite privée la woon, bett ñu bari tamit. Naka nga jàngatee ñëw boobu nga xam ne président Ousmane Sonko ñëw na ko fi nga xam ne moom mooy Touba?
Jërëjëf Fallou, ni nga ko waxee sànq, mu doon loo xam ne lu bette la, ndax le premier ministre sénégalais Ousmane Sonko, mën nañ wax ne moom gëj na gisante ak Serigne Mountakha. Loolu faaw ñu fàttali ko.
Waaw.
Ndax Fallou, suñu fàttali ko Ousmane Sonko, li ma jàpp ci kañ la gëj a gisante ak Serigne bi, dañuy yegg ba Màggal Touba édition 2022. Ñu jàpp ne boobu la mujjee gisee ak le khalife général des Mourides Serigne Mountakha. Ba baag tey xaw na yàgg. Ndax suñu fàttali ko Màggal Touba 2023 ci kaso bi la ko fekk. Bokkul ci délégation bi nga xam ne noo ñëwoon ziar si sëriñ bi.
Waaw.
Kon Ousmane Sonko gëj na gisante ak Serigne Mountakha. Ba démb mu doon lu surprenante visite boo xam ne man ak keneen ak keneen ñu bari dañu yeewu rek comme taskatu xibaar dégg ne mu ngi ci dëkk bi. Laataa nga ciy sori sax ñun la ñibbi na. Kon mooy wane ne teel na fi egsi. Ñun selon nos sources, ay recoupement yoo xam ne def nañ ko fi, def nañ ko ci moom, mu ngi ñëw ci dëkk bi ay 7 heures. Kon loolu lu teel la woon.
Waaw.
Seet si sëriñ bi. Liñ ci mën a jàppaat te ay xibaar yoo xam ne dégg nañ ko mooy sëriñ bi, kenn ku ne xam na ne jamono ji liñ ñu wax mooy dafa fatu. Waaye gisante na ak le premier ministre sénégalais di le président du parti Pastef Ousmane Sonko. Ci gisee bu yàgg nag, ci gisee bu yàgg, ndax lu mu gàtt gàtt war na mat 2 waxtu wala mu jege ko yoo xam ne moo sëriñ bi toog nañ di ko waxtaanee. Mu doon nag lu am solo, lu am solo ci forme bi nag. Xam naa ci nga bëgg ñu wax ci mooy forme bi nga xam ne moom la tànn ngir ziar si sëriñ bi. Ndax depuis que ñoom ñu jot ci nguur geeg tey, c'est la première fois mu ñëw fi. Donte le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëwoon na fi gisante ak sëriñ bi, loolu visite boobu moo gënoon a yaatu. Waaye li ñu gis ci Ousmane Sonko néew na ñu koy gis ci un premier ministre boo xam ne day ñëw seet si sëriñ bi.
Waaw.
Toute discrétion, maanaam kenn yëgu ci dara dara dara. Ginnaaw Serigne Cheikh mi nga xam ne moom la àndal, ñu gis ko ci image yi, mënoo wax kan la àndaloon Ousmane Sonko, wala xamuñu ko wala gisuñu ko. Loolu lañ war a mën, loolu lañ mën a wax. Kon muy wone, maa ngi dégg suñu benn naataango di ko wax, Ousmane Sonko gëdd ak dayoo bi mu jox kilifa diine yi nga xam ñoo nekkee ci réew mi. Ndax mënoon na ko neex muy mu war a ñëw Touba def cortège. Motard bi xatal ko mu ñëw, ñu xam ne le premier ministre sénégalais mooy ñëw. Mais tout ça fekk ko fi, fekk ko ci. Mu ñëw avec toute discrétion, teel a ñëw ci sëriñ bi 7 heures du matin, boo xam ne foofu la ndekkiwee, toog sëriñ bi waxtaan ak moom, lépp jëm ci dëkk bi nag. Lépp jëm ci dëkk bi, ndax ñun dañuy jàpp ne Ousmane Sonko bi mu teewee ci kanamu sëriñ bi, liñ ci jot teñ waxtaane ko, dara du ci njariñu, dara du ci njariñu boppam. Dara du ci njariñu boppam. Liñ doon waxtaane mooy di jëm ci Touba ak nan lañ mën a def ba nekkinu waa dëkk bi gën a mën a ñoŋ. Kon moom ñëw fi ngir wax intérêt, ñëw fi ngir sàkku ci sëriñ bi mu jàppale ko ci liggéey bi, donte dina sàkku ñaanam. Ndax képp ku ñëw ci sëriñ bi, li la gën a yitteel mooy mu ñaanal la, waaye mu ñaanal ko moom yéeneem ji mu am ci Sénégal, yéene ji ñu am ci ville bi di Touba mu sotti. Loolu moo doon waxtaan wi. Et puis mu jëm mu ne ko lu jëm ci ay priorités yi nga xam ne Touba am na ko, danañ ci fas yéenee taxaw ngir lépp loo xam ne jafe-jafe la te mu doon lu jàmp ci dëkk bi, ñu taxaw ci jëm ko saafara. Kon daal ci gàttal loolu moo doon visite bi, forme bi loolu ñu ci wax moo ci am. Man daf ma wan rek ne moom Li mu daan wax ci kilifa diine yi ne ci wàllum politique soxlawu leen ci, seeni ñaan la soxla, loolu ñu yàgg nañ ko dégg mu di ko wax. Daf ko dëggalaat démb. Ndax Fallou, Ousmane Sonko bu muy nekk ci ay xat-xat dëgg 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 dëgg, c'est très rare nga dégg mu tudd kilifa yi. Pourtant yow xam nga, man xam naa ay ñu jege Sëñ Muntaxa ñoo xam ne sës nañ ci Ousmane Sonko di ko jàppale. Mu doon jarbaatam wala mu doon doonam wala mu doon leneen, mais xam nañ ne kooku ci Sëñ Muntaxa la bokk te Ousmane Sonko lay jàppale. Te loolu Ousmane Sonko musul yëkkati làmmiñam sax tudd ko, musul yëkkati làmmiñam tudd ko. Da ngay dem ba bés rek nga xam ne diw mii kat ndeke mook Ousmane ñoo doon ànd ci lii.
Waaw.
Moo lay wan ne kon cër bi mu jox kilifa diine yi ak tamit politique bi muy def du ko bëgg a jaxase ak dara loo xam ne jëm na ci yoonu wala tarixa yi nekk ci réew mi.
Leer.
Ndax daana wax ne bugguma leen dugal samay combat politique, seen ñaan rek laa soxla. Démb visite boobu daf ko dëggal bi mu fi jógee dem na Tiwaawan, mu doon loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Enjeu bi nga xam ne ñëw bi am na ko, parce que yaa ngi wax ci aspect politique, mais dëkk bi ak ni mu bindoo woon, am ñoo xam ne dañ fi nekkoon, muy ñoo xam ne ñoom ñoo yoroon réew mi, diaboliser façon diabolisation bu ne ñu dégg ko fi, ay wax yoo xam ne daan na fi am, ba ay kuréel sax gis nañ, mën nañu wax ay kuréel gi ñoom Xaadim Bousso taxawaloon ak Ahmed Khalifa Niass di wax ne sàmm nonoy mag ñi, ngir wax ne ñii kat dañu ñëw ngir yàq nonoy mag ñi. Tey ñëw bi nga xam ne président Ousmane Sonko ñëw na ko fi, te ñu ci bari doon wax naan ay jubóowut ak Sëñ Muntaxa, lan moo tax bi fi président ñëwee Ousmane Sonko ñëwul? Ñëw bi lan lañ ci mën a gisaat?
Fallou, Fallou, xam nga la façon de faire la politique ci Sénégal, rawatina ci suñu département, rawatina ci dëkk bi Touba, dañ ko war a xoolaat.
Waaw.
Ndax bëri na ay kàddu yoo xam nit da koy yëkkati te dañuy dox ba bés rek maanaam lu ko weddi teew daal. Xaw ma ndax dégg nga maam déet.
C'est
Nit dina wax benn kàddu, du yàgg dara, maanaam li koy weddi jëf lay doon du teew joo xam ne ñun ñëpp ñooy maasee gisandoo ko xam ne liy weddi na lool.
lu leer.
Ousmane Sonko mosoon na wax ne ñi nga xam ne dañ naan man dama bëgg a yàq yoon wi wala man damay yàq tarixa yi, bu sëriñ bi dellusiwaatoon jamono ñu teg leen teg ma, sëriñ bi man lay tànn, ñoom du leen tànn. Xam yaa ngi fàttali ko mu déet, moom kàddu googu ci làmmiñam la sa génne, moo ko mas a wax.
Surtout waxoon na fi loolu, waxoon na fi loolu.
Ah bon, démb bi mu ñëwee ci sëriñ bi, vidéo yi ñu ci gis, nga gis ñaar nit ñu toog di waxtaan, kenn ku ne sa kanam belli ngay reetaan, mu mel mu lay wan ne kon ñaar ñii cofel moo dox ci seen diggante.
Waaw, lu leer.
Te suñuy wax yoonu murit, Sëñ Muntaxa mooy ki gën a kawe. Ñi gaa yooyu nga naan dañu taxawoon ay kuréel ak yëpp, luñu mënti am kilifa lañu am, muy sëriñ bi. Sëriñ boobu di seen kilifa mën a jàkkaarloog Ousmane Sonko waxante ak moom ba kenn ku ne nga xam ne kanamam mbégte moo ci feeñ. Kon moo lay wan ne ñu bari liñ jortoon ci waa ji amul. Te li koy firndeel du lool rek, depuis que ñoom ñu jot ci pouvoir beeg tey fàllu, ndax teg nañ benn acte boo gis wala nga dégg ñu wax dara loo mas a dégg ci loo xam ne dafay jëm ci nasaxal wala xaw a soofantal tarixa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Mësul am. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye bu muy ñëw Touba, fi mu sol, fi mu sumi dàllam, man mas naa fa sol daal.
Ah oui, du yow kese ñi koy def bari na tamit.
Man mi mas naa fa sol daal, te am na ñeneen ñoo xam ne mas nañ fa sol daal.
Lu leer, effectivement.
Bu ma ko waxee da xëy na ñenn ñi yow aboog taalibe lu tax nga fay sol daal, mais damay wax dëgg rek parce que ñun dañ fay dem.
Non, loolu bari na ñu ci daal.
Non, c'est la triste réalité, ñun dañ fay dem, ñun dañ fay dem màggal Touba sax lu ci ëpp gars yi à chaque fois fa la ñuy liggéey, ndax délégation yi ñëw seet sëriñ bi foofu la ñuy fekk. Mais dañ man dama fay sol daal, ñeneen di fa sol daal. Moom mu ñu wax ne bokkul ci yoon réew mi, ci yoon wi, moom mu ñu wax ne salafiste la, mu ñëw wane ci yar ak teggin gu mat sëkk goo xam ne jox na ko sëriñ bi. Ousmane Sonko mi ñu gis démb, ñun xam nañ ne liñ miin fàll mooy un ministre de la République, rawatina un premier ministre, moom sëriñ bi dañ naan toogandoo ci kaw.
Waaw,
Loolu ñun miin nañ ko. Mais bi mu ñëwee gis nañ ko, image yi ñu gis yëpp mook sëriñ bi, Ousmane ci suuf la toog di waxtaan ak sëriñ bi. Mu lay won ne kon bëri na lu nit ñi doon xalaat di ko njort ci moom, xalaatuñ ko sax, njortuñu ko, mais am na ci ñoo xam ne dañoo bëggoon a yàq donc moo tax ñuy wax loolu.
surtout.
Mais am na nit Ousmane mi ngi bëgg a yàgg ci réew mi ci wàllum politique. Day wax ñuy dégg, di jëf ñuy gis. Buñ méngalee jëf ji ak wax ji, war nañ mën a xam ci ban genre nit la.
Lu leer.
Ñun leeroon nañ ne Ousmane du ko yàq diine, ndax fonk diineem du ñun ñoo ko wax, ñu ko pratiquer moom, ànd ak moom, jëflante ak moom, ñoon ñu ko fonk diine la.
Déedéet,
Sénégal nag mënoo fay nekk fonk diine ba pare di sefontal ay tarixa, mënta nekk.
déedéet.
Ndax ñun xam nañ ne li fi yonent bi bàyyoon sallallahu alayhi wasallam, bi mu demee sëriñ bi dafa ñëw yeesal ko rek. Kon kay képp koo xam ne topp yonent bi moom rek ngay woote, mënoo ko def pare di juyoo ak Sëñ Tuubaa. Ñun loolu leer nañu naññ. Kon mooy wane ne Ousmane loolu mu naan am na fi ñoo xam ne bu sëriñ bi dellusiwaatoon daf may tànn ba leen, daf ko jëfee, te dëgg la, te dëgg la. Moo tax daan donte diabolisation yi bari woon na, yàgg na ñuy xuus di xuus ba jot ci pouvoir bi nag.
Tàmbali teg ay acte di jëf loo xam ne day wane ne ñun ñii kat li nit ñi yaakaar ci ñun amul, ñun ñii kat kenn gën ñoo fonk kilifa, rawatina kilifa diine. Man noonu rek laa ci jàngate. Man waaye tamit nit ñi nañ gën a seetal seen façon de faire.
Est-ce que amul ñoo xam ne dañoo am problème personnel ak président Ousmane ak premier ministre Ousmane Sonko?
Mais loolu c'est
Parce que bu ñu gisee dafa am ñoo xam ne bi fi Ousmane Sonko ñëwee, visite privée la, kenn xamul lu ko motiver, kenn xamul lu tax mu ñëw. Ñëw na génnaat dem, mais da nga fiy dégg ñoo xam ne dañuy génne ay photo yi diw lu tax jaale diw, diw lu tax demul diw, lu tax demul kër sëñ Bass, yooyu noonu.
Yaa ngi tudd sax sëñ Bass, fi lay tàmbalee. Man maa ngi woon kër sëñ Bass démb. Le ministre de l'intérieur, le général Jean Baptiste Tine. Démb ci ngoon ñëw na fa. Sëriñ bi muy wax ba egsi ci Ousmane Sonko, dafa ko wax ne tey ci suba ñëwoon na fi, mu doon lu ñu rafetlu. Kon xam nga moom ñëw Ousmane Sonko yëg na ko. Mais man ñun selon nos sources, sëriñ bi ci boppam moo sàkku dikk bi demee noonu. Dikk Ousmane Sonko moo sàkku mu demee noonu, mu demee mu doon huis clos, ñoom ñaar dong ñu seq seen waxtaan. Mais li nga naan dafa am ñoo xam ne dañoo am problème personnel ak Ousmane Sonko, loolu mooy dëgg. Dafa am nit ñoo xam ne waxoon naa ko ci benn chronique bu jàlloon. Dafa am nit ñoo xam ne Ousmane Sonko moo leen di déranger. Mu leen di déranger, que ça soit da ngaa dëkk Touba wala nga nekk feneen ci réew mi, mais Ousmane Sonko daf lay déranger. Mais fan noonu yow noo mën a xalaatee ñu nekk Touba, Touba am benn kilifa muy le khalife général des Mourides, nit ñëw nuyu si ko ba ñibbi, nuyu si na kilifa gi gën a mag de, nga naan ko lu tax jàlloo ci geneen kilifa ga? Te ki nga naan jàllal ci moom, kilifaam mooy Serigne Mountakha. Est-ce que loolu xel mën na ko nangu?
Ah oui.
Est-ce que loolu xel mën na ko nangu?
Non.
Wala dëkk bi dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ fee gën a force Serigne Mountakha. Bu ko amee ñi koy wax nañ ñu ko wax, man de xaw ma ko.
Déedéet.
Ñun murid sax xamuñu ci àdduna ku ñu gën a force sëriñ bi, amul. Kon boog Ousmane Sonko duggee ci Touba dem siyaare Sëñ Mountakha, pour man kenn waru ci teg beneen wax bu naan demal ci beneen sëriñ nga siyaare ko. Waxuma affaire, ñëwaguma ci affaire jaale yeeg yooyu. Beneen sëriñ dem ci nga siyaare ko, kenn waru ko jàkkaarloo moom def ko wax.
Déedéet.
Parce que sëriñ ñi ngay wax yëpp yëpp yëpp, Ousmane Sonko dafa war a dem siyaare ji leen. Sëriñ yooyu yëpp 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 yëpp, Sëñ Mountakha mooy seen kilifa.
Lu leer.
Kon kilifa yi la dem ziyaare, loolu doy na sëkk. Waxtaan ak moom te lépp jëm ci njariñal dëkk bi. Waxaat une bonne fois, ci biir waxtaan yi amul dara lu ci tukkee loo xam ne dafay doon njariñal Ousmane Sonko, lu dul di sàkku sëriñ bi ay ñaan. Waxu ko waxe politique, waxu ko waxe dara. Bon, ku def loolu kon xam nga ne sëriñ bi ñor na ko. Kon nag yéen, parce que ñi koy wax loolu ci xamul seen yoon nekkul, duñ ay sëriñ, duñ dara, ay politiciens lañ.
Lu leer, lu leer.
Dañuy taxaw naan lu tax demul ci sëñ diw. Doo mas a dégg benn sëriñ taxaw ne Ousmane Sonko lu tax bi mu ñëwee fii ñëwul ci sëñ diw wala ñëwul ci man. Mais Ousmane Sonko am na ay xarit, ay xarit yoo xam ne ci njabootu sëriñ bi lañ bokk dëkk fii Touba. Yow xam nga ne sëñ Cheikh Saliou, Ousmane Sonko ñëwoon na fi dem ci moom. Sëñ Fallou Soy bi, Ousmane Sonko day dem ci moom. Sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadre Miss, Ousmane Sonko day dem ci moom. Sëñ Mouhamadan moom sëñ Abdoulaye mii, Ousmane Sonko da daan dem ci moom. Est-ce que ñooñu ñëpp dégg nga kenn ku ci kenn koo xam ne wala ku la jege wax ne lu tax Ousmane Sonko ñëwut ci man? Kooku ma la mujjee limal di sëñ Mouhamadan moomu, fekk naa ko sëñ Bass Abdou Khadre démb, mu rafetlu gouvernement bi ak ni ñu tàmbalee doxe, gouvernement bi ak ni ñu mu rafetlu ko, ne fii ñu teg seen tànk ak ni ñuy doxe lu xel mën a dal la. Kon nañ leen defal ay ñaan te am rafet njott ci ñoom. Ci wax loolu kon xam nga ne bokkut ak ñëpp position.
Déedéet.
Léegi nag dafa am ay politiciens yoo xam ne la ma la waxoon, dama ne la woon Fallou, li ma lay wax nii dara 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 du ko dindi. Te ku ko mën di wedd tamit, à chaque fois boo déglu wooy wala nga ubbi say bët xoole wala ngay déglu ñi nga xam ñooy opposition bi nekk au niveau de Touba, xam ne seen objectif lii la, mooy dox ci diggante ñi nga xam ne jàppale Ousmane Sonko te nekkee Touba. Buñ ñooñu nag buñ ko nangoo, bu fekkee ñiy jàppale Ousmane Sonko ñoo ko nangu, ñoo xam. Mooy wala nga dégg ñaan Ousmane Sonko la moo tax de demul ko Assane Mbacké jaale ji ko, Ousmane Sonko la moo tax de demul ko Ibrahima Gueye nay leer jaale ji ko. Loolu wax yooyu waxe lan la?
Alors que ñoom waaw.
Te mus te En commençant ci Ibrahima Gueye nay leer, Ibrahima Gueye nay leer bi waajuram décédé, dafa tasanteeg le ministre de la formation professionnelle, ah, di Moustapha Ndiek Sarré, di le porte-parole du gouvernement, ñëw Mbacké war a def pose première pierre centre de formation professionnelle bi nekk Mbacké. Mu jógee fa, bi mu jógee centre professionnel, centre de formation boobu, dafa def université Cheikhul Khadim bii visité ko. Jógee fa dem ci sëñ Mountakha, dem ci sëñ Bass ziare ko. Ba mu fa jógee, kër Ibrahima Gueye nay leer la dem. N'est-ce pas? Kon un membre du gouvernement dem na ci Ibrahima Gueye nay leer.
Lu leer.
Ba pare nekk tamit ci biir parti Pastef bokk ci. Kooku représenté na gouvernement bi, te gouvernement suñ ko waxee suñu xel lay dem ci Ousmane Sonko. Mais parti Pastef tey jii bu ñu ko doon wax au niveau local, ku leen war a représenté wu, Cheikh Thioro fu mu dem doy na.
Cheikh Thioro, honorable député.
Ah, parti Pastef fépp foo xam ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké teew na fa, teewal na leen fa.
Madame Fatma Mbodj député tamit presque fa la yendu moom it.
Man ak Fatma Mbodj, ñaari député yooyu doyul sëkk Ah.
Presque fa la yendu moom tamit.
Léegi loolu doyul sëkk. Li ci des mooy que ni lu jëm ci waajuru sëñ Assane Mbacké, sëñ Ateex, ñu ngi koy ziyaare waat bu baax.
Waaw.
Maa ngi ci dute nag ba tey amaguma lu ma leer ndax le ministre Balla Fofana dina fa am déet, xaw ma yow loo ci jot.
Waaw.
Mais li wér te wóor mooy l'honorable député sëñ Cheikh moom dem na fa, loolu moom am nañ ci lu ñu leer.
Waaw.
Mais jour boobu daf fi fekk le ministre Moussa Balla Fofana.
Moussa Balla Fofana.
Xaw ma dem na, xaw ma demul nag, maa ngi ciy dégg ay rumeur, mais dese na ma leer.
Waaw.
Ngeen baal ma, dese na ma leer. Waaye fu sëñ Cheikh teew mooy mel ne Pastef teew na fa. Loolu amul dara loo xamante ne ko nit war na mën a toog naan Ousmane Sonko la moo tax jaale jiwul diw. Ousmane Sonko visite bi mu ñëw fi jaale indiw ko fi.
Waaw, déet.
Jaale indiw ko fi de.
Déedéet.
Gis na sëriñ bi ñibbi na, loolu doy na sëkk, kon jaale indiw ko fi. Kon loolu ñu naan la moo tax jaale jiwul diw ak diw, pour man ay caaxaan rek la, ay politiciens ñooy war di ko wax. Mu waxaat la ko pour nag diviser ñi nga xam ñooy jàppale Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye ci nekk ci loolu lañ logique boobu la ñu nekk. Bu ko ñooñu nangoo nag, ah, ñoom ñoo xam, waaye daal war nañ ko mën a bañ bu baax a baax.
En même temps barki démb gis nga li nga xam ne moom mooy assisté nga visitu ñëw Moussa Balla Fofana bi mu ñëwoon fii ci mbale mi. Gis nañ mën na maa wax ne centre bi nga xam ne moom moo ëpp lu muy inondé ci Touba muy Daamaatu. Gis nañ liggéey bu am solo bi ñu fa def waa Pastef, mën naa wax ak seen ay alliés, liggéey bi nga xam ne def nañ ko fa. Ginnaaw bi mu tawee, jour bi mu tawee, gis nañ ay membre du Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne def nañ fa ay vidéo wane ne ñii seen liggéey bi amul benn njariñ, dañoo gën a yàqal sax waa secteur bi, alors que ñaari fan bi mu amaatee tamit ñu gis lu mësul am ci diggante boobu, ndox mi dem ba nit ñi di continuer di dox seen activité tamit.
Fallou, li ma la wax naan li ñuy defee politique la ñu war a seetaan, moom laa indiwaat. Képp ku bi ñoo bi nga xam ne journée du 6 bi jàll na, ci guddi gi wala ci ngoon gi, nga bëgg a ñëw filmer ne ñii lan moo tax liñ doon def dafa nangam nangam, bi ndox mi ñëwee dañ doon def baaxul, yàq nañ. Kooku est-ce que moom tamit war nañ ko considérer comme ku bëgg réew mi? Fallou, bu fekkoonte ne ñi xëyoon ci Ndaamaatu samedi passé, dañoo xëy di liggéey di liggéey ba ngoon mu taw, ñu gis ne liñ doon liggéey kat dañoo bëggoon a defar waaye mu jéewul sotti.
Waaw.
Man njort naa ne kenn warut a ñëw di leen xas. Xam nga lu tax?
Waaw.
Il avait la bonne intention de def lu baax.
Jéem nañ quoi.
Jéem nañ quoi. Te ba ñuy jéem, yow mi taxaw di leen xas, demoo woon nga jéem.
Waaw. Waaw.
Ba nga xëyee yaa ngi ci groupe WhatsApp yi di vocal naan sol nañ gilet GPS, def nañ nangam tax ñu koy def ci dëkk bi. Yow kon le fait que ñoom ñu dem liggéey ji te liggéeyu woo rek war na la mën a doy gàcca. Te li ñuy def ñu koy defal dëkk bi di Touba, di ko defal sëriñ bi, yow nga taxaw di xarab loolu. Moo tax damay laaj, am na ci ñenn ñoo xam seen patriotisme fan la nekk, bi nga xam ñu ngi koy wax saa su ne, bu ñu wax ñaan dëkk bi moo ñu ñor.
Jaaxal.
Fallou, gars yi dëkk bi ñoru leen, seen intérêt yi bopp moo leen ñor. Mais comment se fait-il que yow nga ay nit mën a jug di curer ay canaux, amoo dara loo leen di yéene lu échec?
Te am na sax ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi ci mairie bi la ñuy liggéey, kenn gisu leen.
Waaye yow am na ay conseils municipaux yoo xam ne bari nañ ci, doo leen teg bët ci journée yu mel noonu.
Waaw.
Pourtant seen kilifa di le maire de Touba, heure bu ñu ko defee ñëw na, musuñu topp ci ginnaawam.
Waaw.
Mais loolu c'est extrêmement grave.
Leer.
Musuñu topp ci ginnaawam, te moom dafay mobiliser les moyens de la commune, ñëw moom ci jëmmi boppam, heure bu ñu ko defee ñëw na. Moo tax dañ koy sant, dañ ko ci félicité bu baax a baax loolu muy def, di ko encouragé, ndax dañ koy saa su ne heure bu ñu ootee ñëw na, indi na lim am bu ànd koog nit ñi. Loolu c'est tout à fait normal, ndax nag bu ñu waxee curage dëkk bi yooyu, moom moo ci war a jiitu ku ñëw jàppale ko, te loolu mu ngi koy wane.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne ci àll ba la ñuy taxaw di xaar rek échec am ngir ñu filmer ko wane ko, man ñooñu ñooy sama problème. Ndax noo mën a dëkkee ci ab dëkk, ay nit jóg pour defar ko, ñooñu li ñuy defar yow ñaanoo mu sotti, wala ngay ñaan mu am échec.
Waaw.
Gisal ma loolu, bëgg a taxaw naan non, ñi lañ fi defoon du nii, taw bi gis bi ñu ndox mi jàllul. Ñun gis nañ ne comme 24 heures après su ma juumul, gars yi fu ñu mën wax ndox rek foofu ndox mi yëpp jàll na.
Waaw. Si.
Te yow ña fa xëyoon di liggéey, yow yaa nga fa woon, man maa nga fa woon. Ñooñu ku leen sant dooroo leen a xarab, ndax lañ doon def metti na.
Lu leer.
Man sama yaram mii mënul loolu, xam naa ndax man gis naa lañ doon def metti na trop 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 trop.
Déedéet. Dañuy dugg ba ci biir caniveau yi.
Ñun ñu ko doon couvrir gis nañ ko, metti na trop. Ñu gis ko ay nit di ko def lépp ngir bëgg rek bu ndox mi ñëwee mën a jàll, inondation wàññi ko Touba.
Te defuñu ko bàyyi ko noonu.
Déedéet, ñu yow ñu ngi bon, à part ça ñu ngi jot ay info ñu ne war nañ réunion, ay réunion xam ne ñu teg ay comité dans les autres quartiers, quartier comité yoo xam ne ngir jàppale rek état bi ci inondation yi la.
Ginnaaw bi ñu ngi fay demaat ba tey jii rek maa ngi gis ay info yoo xam ne Cheikh Thioro mi ngi koy joxe que ni ñu ngi def curage ba léegi. Waaw. Surtout.
Mais loolu c'est une bonne initiative. Nit dafa war a ñëw tàcc ko. Leneen loo ci wax leen dul loolu, dañuy jàpp ne yow dëkk bi ñoru la.
Lu leer.
Mais Fallou, gars yi daal, ni ñu politique baaxul, ni ñu politique baaxul, te war nañ ko changer. Xëy xëy rek bind sa Facebook wala bind sa WhatsApp daal ne nangam xew na, nangam am na, li ngay wax dara du ci dëgg. Loolu moom nit ñi war nañ ko seetaat.
Waaw, lu leer.
Yow yàggul dara, maa ngi dégg ñuy wax des problèmes entre Diop, le Ousmane Sonko ak Cheikh Thioro.
Waaw,
Yow commencé, non, c'est extrême.
am na ñu doon wax ne jubóowuñ de.
Mais loolu moo mujj, loolu moo mujj.
Waaw, man déggoon naa jubóowuñ de. Waaw.
Ousmane Sonko avant moo dem fële Grand Théâtre, 2 jours avant, xaw ma 3 jours avant, ay nit ñu naan de source sûre waa ji mënul jóg loola,
Waaw. Ousmane Sonko mënta jub ci lalam.
dafa feebar bu mënta jóg. Ay nit ñooy jàkkaarloo yow, ñu dina ko wax.
Ah oui.
Xoolal, du leen déranger naan de source sûre Ousmane Sonko dafa feebar ba mën non ke ma ne qu'est-ce que c'est que ça?
Source sûre moom dafa yomb ci dëkk bi. Source sûre.
Man damay toog di ko dégg ñu koy waxtaane, ma ne ah, man de man donte doo ci dugal sa kàddu, li ñuy wax sa intéressé wala, mais après ci ngay rendre compte ne gars yi daal dëkk Sénégal daal, ñun lu ñu teel ñu ñuy taskatu xibaar rek war nañ ko gën a mën a yokk, parce que fausse information yi génn bari na.
Ah oui.
Yow démb gis nga Ousmane Sonko bi mu ñëwee, suñu Cheikh la àndal dem gis sëñ Mountakha de.
Fake news. Ah oui.
2 fan xam nga ñett ci ginnaaw am na ñuy bind ne Ousmane Sonko, Cheikh Thioro duñ tuddante, dañoo xuloo.
Waaw.
Mais yaa ngi dégg ñi, non, c'est extrêmement grave. Gars yi ni ñuy politique, c'est extrêmement grave.
Doy na waar.
Moo tax ñi nga xam ñoo nekk ci langue politique yi, féete ak le président Ousmane Sonko wala féete ak le président de la République Diomaye Faye, nañ gën a tax xoolaat seen taxawaay, ndax manipulation bari na.
Ah oui.
Damay jàpp ne am na ci yoo xam ne kuñ ci manipuler dalaa neex daal, parce que c'est facile à éviter wala à surpasser.
Leer.
Ay wax yi waaye la yoo xam nit warul di ko bàyyi xel sax. Waaw, mais daal nañ xoolaat façon politique bi, dëkk bi ñu xam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Su baaxee ñun la baaxal, su échecee ñun ñëpp ñooy échec. Mu doon journaliste bi, homme d'affaires bi ak ku man di doon, bu réew mi yàqoo say mbir dafay yàqu. Kon nañ ñaan ñun nañ ñaan Yàlla rek ñi nga xam ñoom lañ fi teg ñu am réussite, ndax bu ñu réussir ci ñun lay baax, baax suñ njaboot, baax ci ñi nga xam ñoo war a ñëw ëllëg. Kon loolu ñun ñëpp ñoo war a takk pour mu am.
Birane, régime bi wala président Diomaye def na ci réew mi 100 jours. Ban jàngat nga def ci 100 jours yooyu nga xam ne def na ko ci bopp réew
Waa 100 jours, 3 mois lay doon rek ak quelques jours yoo xam ne topp na ci, muy 100 jours yu mat sëkk yoo xam ne bu ñu xoolee le 2 avril ak tey jii, le président Diomaye Faye def na ko à la tête du pays.
mi 10 jours. Waaw. Waaw.
Mais ba nañ jàpp ne Fall, ci liñ jot a gis jamono ji, am na ay mbir yoo xam ne suñ xel mën na ci dal, ndax le président de la République Bassirou Diomaye Faye dafa ànd ak son premier ministre Ousmane Sonko, ànd avec l'ensemble du gouvernement, di teg ay jéego yoo xam ne mën nañ jàpp ne Fallou, aw yoon la woo xam ne rafet nañ njort ne buñ ko wéyalee réew mi mën na ci gis boppam.
Waaw. Waaw.
Ndax dañuy jàpp ne yorin bi ñu bëgg a yor réew mi, Fallou, ñoom dañ ko bëgg a teg ci loo xam ne mooy li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Ndax ñoom daan nañ ko wax soo fàttali ko ni ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu xam nga lan moo koy dëggal pour man? Biñ egsee rek dañu publier tous les rapports yoo xam ne Cour des contrôles yi defoon nañ ko te ñi fi nekkoon bañoon ko génnee. Mu doon ay mbir yoo xam ne alalu réew mi la, te am na ñoo xam ne njott nañ ne donte yoon waxugul ne dëgg la, njott nañ ne def nañ ci nag sul noonu. Sénégal bu ne xam diw mii kat ñu ngi koy taxal ci nangam, moo ko def wala def ko. Après, en attendant, la justice va faire son travail.
Waaw.
Kon ñu jàpp ne loolu ñu naan lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, le président de la République ak ñi nga xam ne ñoom moom mooy ay ab gouvernement ñu ngi ciy dox ngir loolu am.
Oui.
Yemul ci loolu, problème foncier bi tamit mu def ci liggéey bu am solo. Le président de la République dafa déplacé wu dem ba Mbourkat, liggéey ya fa nekk mu ne nañ ko arrêté ndax jàpp na ne li teguwut ci yoon.
Waaw.
Littoral bi ci Dakar mu defaat lu mel noonu. Ñu xam ne kon wàllum suuf tamit ñoom xam nañ ne jafe-jafe la ci sénégalais yi, ndax xëy na am na ci loo xam ne ñëpp koy bokk te ni ay quelques nit rek ñooy ñëw bëgg ci teg seen loxo ngir seen intérêt bopp. Loolu noonu kon mu ne kon nañ ci taxaw ba loolu nga xam ne ñëpp ko bokk ñëpp mën ci yem, mu ci wàllum suuf. Kon loolu ma la waxoon ci rapport yi, wax la ko ci suuf si, mooy wane ne li ñëpp bokk ñëpp jot ci, ñu ngi teg ay pas dox utali ko. Loolu ma war nañ ko mën a rafetlu lépp biñ faloo ak léegi. Mais boo jëlee sur le plan social, Fall, mu doon loo xam ne promesse la yoo xam ne le président de la République dès son premier discours daf ko wax, mu dund gi.
Waaw.
Daf ne bokk na seeni urgence li nga xam ne moo gën a jàmp mooy ñu wàññil sénégalais yi njëg yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko dépense jëm ko ci luñ jële ko jëmee ko ci luñ dundee. Ndax Sénégal loolu cheroon na fi, muy ceeb, muy diw, di mburu ak leneen leneen loo xam ne ba ci ciment sax metti woon na.
Waaw. Waaw.
Kon bu ñu waxee dundin mooy li ñuy lekk ak dëkkuwaay, ñaar yooyu bu fekkente ne moom ci la xalaat ne war na ci mën a taxaw, dañuy jàpp ne kon yoon bu baax la. Dañu am yaakaar gu rafet ne def ci 54 milliards yoo xam daf ko jël def ko ci ak dund pour subvention wàññi gi mën a am.
Def ci 54 milliards.
Ñu jàpp ne loolu noonu mu def, buñ demoon ba ci kanam war na mën a am évolution, yokk wàññi gi war na mën a gën a wàññeeku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi.
Ah oui.
Am na nag ñoo xam ne dañuy jàpp ne ndaw na, waaye ki nga xam ne borom kër day jënd saako ceeb ak saako ak bidon diwlin wala di jënd ay mburu, xam na ne loolu lu mu ndaw ndaw baax na ci moom, ndax liñ ko ciy wàññil dina am yeneen feneen foo xam ne dina ko fa mën a dugal. Kon dund gi tamit def nañ ci liggéey, dund gi def nañ ci liggéey bu am solo, Fall. Mais Fall, sur le plan économique, ñoom bu ñu ñëwee dafa am lu ñu dajeel, seen chance la nag. Muy exploitation pétrole ak gaz bu Sangomar nekk ci waaxi Ndakaaru yi. Seen chance la, donte ñi fi jaaroon ñëpp ñu ngi ci doon liggéey, waaye Yàlla moo dogal exploitation bi ci seeni loxo la sottiwee. Yàlla moo dogal lool. Ñu ñuy wax ne loolu mën nañ ci am 100 000 barils par jour. Kon ñu jàpp ne bés bu ñu ko tàmbalee, bu ñu doxaatee tuuti ci at ci kanam rek, économiquement Sénégal dafay gis boppam ci loolu noonu. Loolu noonu doon loo xam ne xëy na ñoom seen chance la, dañu dajeeg moom, waaye tamit lu baax la ci réewum Sénégal. Ñëpp di am yaakaar ne suñ tàmbalee exploitation boobu ba ay koppar tàmbale di ci génn di jëm ci réew mi, dina am leneen lum jur jëm ci dundinu askan wi nga xam ñooy yeewoo ci Sénégal. Loolu tamit ci 100 jours yi la xew ba tey, mu doon loo xam ne dañuy jàpp ne kon loolu noonu lu am solo la. Waaye ñoom dañ ne woon renégociation des contrats. Ñu jàpp ne tamit kon Woodside bi nga xam ne moo nekk foofu di def exploitation bi, mën nañ xaar li ko lëkkale ak Sénégal ba liggéey boobu am, ñu saytuwaat ko, xoolaat ko. Te am nañ ci yaakaar, ndax yàgg nañ ñu ko wax, du tey rek. Ñu ngi ci loolu noonu, jàpp nañ ne dina am, donte du doon loo xam ne lu gaaw lay doon, ndax ay contrat mënoo xëy xëy rek ñëw daal di changer ko ci noonu. Mais danañ bi fexe ba nga xam ne partenariat bi nga xam ne moo dox ci diggante Sénégal ak Woodside googu doon un partenariat gagnant gagnant. Et puis loolu ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax a baax. Mais Fallou, ci wàllum mbay, ci 100 jours yi ba tey, boo fàttali ko, dafa am bor boo xam ne état bu Sénégal dafa yoraloon ay producteurs. Milliards yu bari, matul 15. Jàppatuma exactement lan la.
Ay 16 milliards.
Ah.
16 milliards.
Ñu ñëw fay ko. Su ma juumul, def na fi ay 3 ans, 4 ans yoo xam ne régime bi ñu bi génn mënuñu ko woon a fay. Moom ñëw na fay ñooñu noonu xam ne na leen ay bor di ay producteurs, fay na ñëpp seen xaalis ba mu mat sëkk. Loolu lépp ci biir 3 mois yi, 100 jours yi ci la ko def. Mu doon lu am solo. Jiwu tamit dañ ko doon jëndee, mu wàññi ko ngir baykat yi mën a jot seen i jiwu. Te xam nañ ne jiwu lu gën a jafe baykat bi ci la bokk.
Surtout.
Ndaxte ñun ñu dëkk ci àll bi, man je parle en connaissance de cause. At yi ñu génn, état bi li mu daan joxe am ci lu doy jafe na. Ay kilo yu néew lañ daan jox baykat yi. Te loolu ñoom changement lañ ci bëgg indi, bëgg nañ koo xam ne baykat nga mën a jot ci jiw na nga ko war a joxe ci njëg gu yomb. Et puis tamit engrais, saako bi ñu wàññi ko ba muy jër 6000 francs, yeneen yi bu ma juumul 12 000, xam nga 10 000. Mais mu am wàññi goo xam ne am na ci engrais bi, am ci jiwu bi, ba mu gën a jàppande ci ñi nga xam ñoo di baykat yi. Loolu tamit lu am solo la, Fallou, ci biir 100 jours yi lañ ko def. Doon liggéey boo xam ne am na solo lool. Ci wàllum napp gi, yaa ngi dégg ñu ne suspension des accords ak licence de pêche yi nga xam ne dañ jàpp ne favorable lu Sénégal, ba le ministre de la pêche sax génnee Sénégal ak licence yi nga xam ne moom la joxoon ay quelques compagnies yi nga xam ne dañ doon liggéey ci géej gi. Mu doon loo am solo loo xam ne tamit taxaw nañ ko, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi jamono ji bañ fi ñëwee tey toll ci 100 jours, comme ni nga ko waxee. Mais ci jëm ci wàllum diplomatie, boo seetloo le président de la République Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci def loo am solo. Ndax dafa privilégié li nga xam ne moom mooy les pays africains. Boo seetloo ses premières visites, mi ngi ko jagleel les pays voisins, lu mel ne ay Mauritanie, Gambie ak léegi de Guinée, Mali, dem Burkina.
Mali,
Loolu lu am solo la. Te tàmbalee ko foofu. Boo seetluwee ministre des affaires étrangères, ñu ngi koy woowee léegi ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères. Kon mu mel ne lëkkaloo gi nga xam ne réewi Afrique war nañ ko lëkkaloo ba kenn ku ne di mën a gis sa bopp, loolu noonu lu utile le président de la République Bassirou Diomaye Faye la. Ba mu changé appellation bu ministre des affaires étrangères, yokk ci intégration africaine, doon lu am solo. Waaye tamit mu jël ay tukkeem yi njëkk jagleel ko réewu Afrique yi. Ñun yàgg nañ gis président de la République bu ñuy fal, ses premières visites mu def ko France. Loolu yàgg nañ ko gis. Te moom góorgóorlu na bi nga xam ne visite yi nga xam moom la njëkk a def, def na ko yemale ko ci réewi Afrique yi. Ci ndax dafa jàpp ne ñun africains yi, bu fekkente ne coopération bi war a am suñu diggante am na, war nañ mën a jëriñante comme réew ñi nga xam ñoo nekkee Europe wala Amérique ni ñu ñëw di jëriñante réewi africains yi. Africains yi war nañ mën di jëriñante seen réew Ci seen biir.
ci seen biir.
Loolu noonu mu doon lu rafet. Dem na tamit France, discours bi dégg nañ ko, xam nañ ne suñu relation ak France yàgg na fi. Ñëwul nag pour yàq ci dara, waaye bëgg nga mu doon une relation gagnant gagnant. Loolu nag lu am solo la. Parce que bu fekkente ne Sénégal ak France suñu lëkkaloo, France moo ciy gagné, Sénégal la gañëw ci, amul njariñ. Moom nag jàpp na ne partenariat bi gagnant gagnant la woon, mu ne mu doon un respect mutuel entre les deux pays. Loolu tamit mu doon loo xam ne rafetlu nañ ko ci tukki nemmi ko ba nga xam ne defee na ko France. Fallou, ci tënk daal, loolu laa jàpp ne 100 jours yi nga xamante ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye Def na ko à la tête du pays, am na ay jéego yu am solo yoo xam ne teg na ko jëmale ko ci Sénégal jëm kanam. Waaye leneen loo xam ne ràññeeku na ci mooy le partage des rôles Fallou. Muy boo xoolee président de la République Bassirou Diomaye Faye, su ma juumul moom moo nekkoon le secrétaire général du parti, n'est-ce pas?
Waaw, moom la woon.
Pastef. Bi mu ñëwee dafa démissionné ci son poste. Muy wane ne kon actuellement le président de la République moom géré wul benn question politique. Boo seetluwee moom wàllum diplomatie, ay questions stratégiques lay gérer. Waaye lu jëm ci les questions politiques ak la gestion de l'État wala boog du gouvernement, daf ko bàyyi ak le président du Pastef, muy premier ministre Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Loolu kon lu am solo la. Kon jafe-jafe wu doon président de la République ba pare doon chef de parti, loolu jamono ji suñu borom teggil na ko Sénégal.
Ah, loolu nag am na ñoo xam ne neexu leen de, pouvoir am yi muy wàññi di ko jox premier ministre moom, am na ñoo xam ne ba léegi mënuñu comprendre loolu mooy lan tamit.
Mais premier ministre pouvoir yi mu am la mas a am.
Parce que nee nañ moom lañ fal, faluñu kii moom moo nommé premier ministre, mais waaw.
Fallou, Fallou, premier ministre pouvoir yow premier ministre, dama bëgg nga dem Ousmane Sonko lii lay def ci premier ministre bu waru koo def. Man bu ñu ma ko waxee rek ma mën a comprendre. Ousmane Sonko def na nangam te nangam ji du rôle premier ministre lan la?
Ah, mais tamit
Kenn xamu ko de Fallou, kenn xamu ko, kenn xamul Ousmane Sonko lu mu def te premier ministre lu koo def.
non, waaw,
Lépp lu mu war a def rôle premier ministre la. Waaye est-ce que premier ministre yi fi nekkoon jiitu woon ko moom prérogative yooyu ñu amoon, maanaam mayoon nañ leen fuñ ko fësale, xam ne ñoom li seeni prérogative dañu koy def.
waaw,
Loolu nga war a laaj. Mais dañuy jàpp ne Ousmane Sonko il est dans son rôle, li muy def loolu la war a def, mais daf ko ànd ak un président de la République boo xam ne dafa am njott gu rafet ci moom, am xel mu dal ci moom, wóolu ko ci lim ko dénk, bàyyi ko muy doxal. Loolu rek la, amul leneen. Ci 100 jours yi fàtte Fall, dañu fàtte tabaski gi.
Waaw, surtout.
Sénégal Fallou, ren xar yi jàppandi na de.
Non, xar moom kenn amul woon problème am ren moom.
Benn kenn déggul problème mu xar.
Kenn déggul problème xar. Oui,
Tabaski nag bu ñu waxee problème mu xar amul rek mooy lu am na lu saafaraw, nañ ko nangu, ndax moo nekk lu gën a jafe, lu gën a naan tiital borom kër yi tabaski jub see.
oui, lu leer. Surtout,
Kon bu ñu demee ba xar mën a jàppande ci ñëpp, loolu dañ koy rafetlu. Mais transport bi,
surtout aussi.
mais loolu c'est très intéressant. On félicite encore le ministre El Malick Ndiaye, mu def ci loo am solo.
El Malick Ndiaye, ministre du transport.
Waaw, ñun ñi nga xam ne fi ñu liggéey dëkkuñu fi, daan dagg suñuy paas di dem ci tabaski ci, xam nañ yokku paas ni mu méttiwee.
Oui,
Daaw la am Dakar dong defal dëkk bii ñu dëkk, boo daan dem garage, boo war a ñibbi fi nga dëkk, garage Dakar gii nekk ci Touba gii, paas yi dafay yokk. Ku mel ne man fi nga daan ñibbi ren paas bi 200 francs lañ ci teg. Man je peux comprendre loolu, garaawul quoi, parce que ngay fay 1800, ñun la kaay fay 2000.
lu leer.
Xam nga loolu exemple la quoi, xam nga loolu am nga comprendre. Mais foo daan fay 2000, ñun la kaay fay 4000, daana am.
Ah oui,
Kon loolu noonu bu ñu gisee ba mu teggiku, multiplier passe bi par deux, bu ñu gisee ba mu teggu, dañ ci sant di ci gërëm le ministre des transports terrestres ki nga xam ne moom mooy Aliou Chi El Hadji Malick Ndiaye.
multiplier passe. Oui,
El Hadji Malick Ndiaye def ci liggéey bu am solo, def ci liggéey bu am solo. Loolu ñu ngi ko rafetlu au niveau de la gare des Beaux Maraîchers. Mu dem les bi jëlee les bus de Dakar Dem Dikk, indi leen, teg leen foofu, ñu yóbbu askan wi.
waaw,
Donte transporteurs yi bu leen neexee ñu kaas ne arrangé woon de, mais doo gis benn sénégalais lam daa kaas loolu, dafay kontaan.
ñoo ngi dégg waa comité Magal Touba, ñoom tamit ñu sollicité leen pour ñu mën a ñëw.
Loolu ci CRD bi la xewee.
Waaw,
CRD man maa nga fa woon, j'étais présent. Comité bi ñu ngi sàkku ci loolu noonu amoon ci tabaski gi, ñu Dakar Dem Dikk defaat ko, te ñoom joxe nañ seen feu vert, lépp luñ man ci transport bi gën a jàppande pour ñi nga xam ñooy wuy si màggal gi mu jàppande, danañ ko def.
oui, oui,
Te man xam naa ne dañ ko def Dakar, directeur Dakar Dem Dikk mu nga fa woon. Danañ ci def liggéey bu am solo boo xamante ne ni taxaw nañ ci. Yaa may fàttali sax CRD bi, su ma tuddee damay tiit man.
waaw, noonu la ne.
Dafa am lu fa xew loo xamante ne nii nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu.
Ah,
Gaay yi daal doy nañu waar.
même initiative bi nga xam ne li tax ma ñëw ci nag muy wàllum set setal bi nga xam ne président bi initié na ko. Li tax ma ñëw ci président bi fi jógee woon, le président sortant Macky Sall, daf koy initié woon mais jàllut. Muy cleaning day la ko tuddee woon, benn yoon lañ ko def wala mu jee woon jaare naxasaay. Mais bii ñu gis ne bi mu ko diglee samedi boobu, nit yi génn nañ, bi mu ñëwaatee ñu gisaat mbooloo mi génnaat ay liggéey yu am solo. Mu mel ni suivi bi mbir bi am daal bale amu ko woon tamit.
Gis nga le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, xam nga lan lañ am te war koo fonk, est-ce que xam nga ko?
Waaw.
Mooy la jeunesse sénégalaise.
Ah oui, loolu la.
Dañ ko war a fonk, téye ko. Képp ku nar a dox seen diggante ndaw ñi, nañ ko buux mu jóge seen kanam.
Parce que ñoom ñooy seen point fort boo xam ne am nañ ko, te tant que ñu ngi koy téye, dañ bëgg ci réew mi daañu faral di ko am. Fallou, yaa ngi naan suñu seetluwee le 1er juin lañ ko jëkkoon a woote, xam ne ñëpp génn.
Oui.
Mais Fallou, ñun Touba, constat bi ñu def mooy le 1er juin, 6 juin moo ko gën a réussir.
Ah oui, lu leer.
Le 1er juin, 6 juin moo ko gën a réussir. Ñun constat boobu la ñu def, te yow li ma wax am na loo ci xam.
Lu leer, lu leer sax.
Kon mooy wane ne ñoom la jeunesse jox nañ leen bopp te ñu ngi leen di déglu.
Oui.
Ndax le président sortant bi fi jógee daana woote, mais bu mu wootee, bu doon woote, nit ñi ñu daal wuy si. C'est ça le problème. Léegi nag boo amee une population boo xam ne déggal nañ ne saa suñu woowee ñu génn, ñooñu da leen war a fonk. Moo tax le régime actuel, te jàpp naa ne xam nañ ko, luñ man ci taxaw ci jafe-jafe askan wi say boo ñu di ko def, ndax askan wi dañu ànd ak ñoom. Le porte-parole du khalife général des mourides day faral di ko wax ñu leen waa Touba jàppale, loolu kenn amul sikki sàkka bi, taxawu nañ leen ba ñëpp xam ko.
Oui.
Day faral heure bu un membre du gouvernement ñëwee mu wax ko. Kon ñoom tamit lépp luñ man ngir téye ndaw noonu, lépp luñ man ngir jàppale la jeunesse de Touba, nañ ko def. Ndax jox nañ leen bopp te ñu ngi leen di déglu. Loolu ñun gis nañ ko, mais xam nañ ne daal réussite bi su amee, c'est grâce à la jeunesse, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo am kàttanu liggéey, Fàllu.
Waaw.
Am man-man gi, bu ñu wootee ñu génn, donte des fois ci seen biir da nga ciy fekk ay mag, da nga ciy fekk ay mag yoo xam ne dañuy ñëw di ànd ak ñoom.
Oui.
Mais loolu daal jàpp nañ ne lu am solo la, te réussite bi su amee, c'est grâce à la jeunesse. La xewoon nag ci régime bee ñu génn mooy un président de la République boo xam ne xëy na dañuy jàpp ne mënoon na am yéene, mais du gis ko ko ci accompagner. C'est ça le problème, du gis ko ko ci accompagner. Boo wootee nit ñi duñu génn. Loolu ngay wax lancement ba mu amee, xëy na au niveau de Dakar lañ ko def, mais dans les autres régions sax gisoo kenn génn.
Amu fa woon, amu fa woon.
Te fii c'est partout au Sénégal ñëpp ñooy génn. Ñu ne chaque premier samedi du mois dana am, danañ génn def ko. Te mu doon initiative bu am solo. Ñu ñaan rek mu doon ñu wéyal ko, ndax buñ ko continuer dana indi ay saafara jëm ci cadre de vie nekkinu askan wi ak yooyu.
Waa Touba ñi ngi sàkku président Ousmane Sonko wala président Diomaye kenn ñëw defe si ko ci bii di ñëw, waajalaale ko màggal.
Bon, dina jege màggal gi moom trop nag, parce que buñ le premier samedi du mois d'août dina jege màggal gi.
Oui.
Màggal gi c'est dans la deuxième quinzaine du mois, ndax su ma juumul le 23 la war a doon ou bien le 24 août. Kon dina jege màggal gi lool. Ah, bu fekkee le
Ah, buñ ko mënee avancé tamit def ko suuru mbalem Touba tamit, loolu tamit.
Premier safar.
Luñ waaw.
Ah mais waaw, bu fekkee mën nañ ko tamit ñu def ko rek. Le premier ministre Ousmane Sonko de wax naa su fekkoon ne sañ nañ ko wala ñaan waa Touba ñu ngi koy réclamer. Yow keroog sax interview nañu ay nit ñu koy wax.
Dañ koy ñaan. Si lu
Ñu ngi réclamer le premier ministre Ousmane Sonko, même le chef de quartier bu Ndamaatu mi ngi koy wax.
Waaw.
Sëñ bi Ndiaye damay rëcc Ah.
Alaaji Mbacke Ndiaye. Mbacke Ndiaye.
Sëñ Mbacke Ndiaye mi ngi koy wax ne le premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi sàkku ci moom mu ñëw ci mois bi di ñëw defee ko fii. Ndax bii passé Saint-Louis la ko defee. Loolu nag on peut comprendre Ousmane Sonko ñëw Touba defee ko fi. Touba mooy la deuxième ville du Sénégal. Sur le plan démographique dañu jàpp ne mooy la première ville, ndax Mbacké est le premier département. Te bu ñuy wax département de Mbacké, mun ñu ko wax sans la ville de Touba. Li ëpp ci ay nit yi fi yeewoo daanaka ci Touba la ñuy yeewee. Kon bu fekkente ne ñi ngi sàkku ci Ousmane Sonko mu ñëw au niveau de Touba defe fi journée nettoyage, war na journée setal suñu réew bi nga xam ne moo war a ñëw ci mois d'août bi. Loolu c'est tout à fait normal ñu sàkk ko ci moom.
Lu leer.
Xëy na dégg na doléance boobu wala ñi ko war a jot li jot nañ ko ko. Ah, ñi ngi xaar rek mu ñëw fii. Xam nga ñun journaliste tamit bëgg nañoo jàkkaarloog Ousmane Sonko.
Noonu la demee.
Ñaari ñëw yu mu fi ñëw yëpp ñun dañuy tegg, dañuy jékki-jékki rek dégg ñu ne ñëwoon na fi. Dina neex nag mu ñëw ñu dégg ko suñu micro yi, laaj ko mu tontu ñu.
Lu leer.
Dinañu neex trop.
Convention de jeunes reporters, sa collègue yi seeti nañ président de la République, dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa ak yi leen président tontu. Wax nañ tamit ba waxaaleel sax point kii patron de presse.
Fal nag convention des jeunes reporters.
Est-ce que soboo leen tamit?
Waaw, xaaral ma, man maa bëgg wax, maa bëgg a leeral nit ñi tuuti convention. Man membre laaj.
Waaw.
Sama carte membre mi ngi nii.
Waaw.
Convention des jeunes reporters ci laa bokk. Mais dama la bëgg a wax.
Waaw.
Ay ndaw lañ nag. Le journaliste Migui Maram Ndiaye de la RTS moo ko jiite, mooy le président.
Waaw.
Seen délégation bi ñi ngi àndoon, sama carte membre mi ngi nii.
Waaw.
Seen délégation bi ñi ngi àndoon ay Amadou Sabar Ba bu RFM, gis naa ci Alassane Fall bu i rajo, ñoo ñëpp dañu daje ak ñoom dans les formations.
Waaw.
Man sama formation en journalisme ci ñoom laa jaaree pour def ko.
Waaw.
Ndax chaque année dañuy jox ay bourses journalistes yi ngir ñu dem def des formations dans les écoles yi nga xam nekk nañu ak ñoom partenariat. Man ci ñoom laa jaar pour am une bourse dem au niveau de l'ISEC, mu am réduction ci li nga war a fay rek.
Waaw.
Donte di nga fay tuuti, mais bu doon jàng normal da bu doon fay normal day metti ci yow. Moom réduction nga dem di fay ndànk-ndànk bi keroog muy mat. Loolu pour wax na ne ñoom ñi ngi liggéey Ci nekkinu journaliste yi. Ndax ñoom dafa bokk ci seen liggéey, journaliste yi nga xam ne dañoo nekk ci métier mi di liggéey, am ci expérience, amuñu ci un diplôme, ñu def le tout pour ñu am une formation, am diplôme. Te loolu bëri na, du man dong de.
Waaw.
Ay génération génération sama yoo xam ne ñoo ma jiitu, bëri na ci ñoo xam ne ci convention des jeunes reporters la ñu jaar pour am une formation.
Ci lañ jaar.
Kon loolu liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def. Yemuñ ci loolu nag, à chaque fois dañuy fekki journalistes yi fi ñu nekk. Yow masana tàggutal damay dem séminaire lu mu gàtt gàtt, heure bu mu la tàggu ne damay dem séminaire, moo xam Kaolack la, Fatick la, fu mu mën doon, ñoom laa fay taseel.
Waaw.
Te bari na lu ma koy def man. Soo demee ñoom ay renforcement de capacité lay doon. Benn domaine la ñuy jël yokk ci xam-xamu journaliste yi wala reporter yi nga xam ñoo nekk dans les régions. Loolu lépp ñoom ñoo koy def. Mu doon liggéey bu am solo boo xam ne convention des jeunes reporters ñu ngi koy def. Bon, yaa ngi naan nag ndax sobu ñoog yooyu noonu. Dañu demoon seet le président de la République. Loolu c'est tout à fait normal, comme une organisation boo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk, doon ay taskatu xibaar. Président de la République dalal leen, loolu c'est normal, parce que tamit reporter yi ñoo yor kër tasukaayu xibaar yi de. Organe de presse yi ngay gis, gars yi toog ci bureau yi yoruñu ko de.
Waaw.
Reporter yi ñoo ko yor, ñoo leen di alimenter.
Ñoom ñooy def liggéey bi yëpp.
Gars yi bu ñu xëyoon banque seen loxo yi, journaux suba du génn, kenn du journal tey. Donte nag ñi toog ci bureau yi waxuma duñu ay jàmbaar de, mais reporter yi nekk sur le terrain ñoom ñoo ko yor. Ñooy def travail bi nga xam moom la ñu war a def pour édition mën a am wala journal génn wala lu mu mën di doon, ñoom ñoo koy liggéey.
Lu leer.
Moo tax gars yi nañ leen gën a joxaat seen gëdd nag.
Waaw.
Dama koy waxaalee fii, nañ gën a jàppaat reporter yi. Non, c'est li ma lay c'est très important, nañ gën a jàppaat reporter yi, ndax buñ doon ñoom Fallou, xam nga tax ma lay wax loolu?
Non, lu leer la.
Par exemple ñun ñu nekk ci région yi, Fallou, ñun amuñu jour de repos.
Waaw, lu déedéet.
Man su ma toogoon samedi wala dimanche ñu ne ah ministre sangam mi ngi Touba, fu ma mën di nekk damay dem.
Lu leer.
Aw ma repos de, force damay dem. Dama jàpp ne information dama ko war a jëli.
Waaw.
Fu heure bu ne mën nañ la ko woo ne la information nangam, da ngay jug nga dem. Kon li ñu nekk dans les régions amuñu benn jour de repos, an journaliste yi bokk amuñu benn jour de repos.
Dem collecté ji information alors que rédaction bi sax liggéeyuñ ñoom.
Collecté yi information,
Waaw.
rédaction am na ñoo xam yow la ñuy xaar pour nga yónnee leen.
Waaw.
Donte nag au niveau de la rédaction centrale am na ñoo xam ne dañuy wàcc sur le terrain tamit au niveau de Dakar, def ay papiers boole ko ci affaire yi mën a taxaw, mais dans les régions ñooñu ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Waaw.
Moo tax nañ gën a jàpp les jeunes reporters, nañ gën a jàpp les jeunes reporters.
Lu leer. Ñoo gën a sonn sax.
Mais Fall, ñoom am nañ droit seet le président de la République, xanaa loolu nangu nga ko.
Loolu amul problème.
Ah, loolu c'est pas grave, mais
Loolu amul problème, mais tamit dem di kaasal patron de presse yi tamit.
loolu moom d'accord ma ci, du ma la ko nëbbu fii.
Waaw.
Man personnellement d'accord ma ci journaliste yi nga xam ne ay reporters lañ dem jàkkaarloo le président de la République di fa exposer ay question de fiscalité wala question de fisc.
Waaw. Waaw.
Man d'accord ma ci loolu, parce que ñoom ñi kaas loolu, seen xaalis le patron de presse jël def ko seen poche te eggul ci fa mu war a egg ci wàllum impôt.
Waaw. Lu leer.
Parce que ki nga xam ne mooy reporter di liggéey ci média bi muy liggéeyee, chaque fin du mois dafa am lu ñu koy dagg comme taxe wala impôt boo xam ne ñu koy dagg ci salaire am. Loolu ñu daan dagg nag fa mu war a egg eggu fa. Man kay damaa war a kaas la fa mu war a egg mu egg fa, waaye waruma kaas ñu leen koy baar wala ñu def nangam, n'est-ce pas?
Lu leer.
Li ma war a kaas mooy ñi dagg samay impôt fañ ko war a yóbbu nañ ko fa yóbbu, loolu mooy dëgg. Mais nag maa ngi rafetlu nag taxawaayu le président de la République ci côté boobu, ndax ne li mu wax neexul waaye dëgg la de, dëgg bu wér la leen toon.
Ah. Lim leen tontu.
Presse bi ñu war di fay impôt,
Ah waaw.
loolu mooy dëgg. Jox na leen un exemple parlant des cliniques, mu ne leen lu ko gën a sensible amul, te ñoom dañuy fay impôt.
Clinique wi.
Kon nag presse bi dañu war a fay impôt. Bu fekkee nag régime bi fi nekk daana leen ci am lu leen ci lu muy négocier ak ñoom ba bañ am ci bor bu baree baree bari, dama daan wax fi nañ trouver ay pexe ñuy fay ndànk ndànk ba keroog ñëpp di matal. Ndax Walf su ma jumul def na ko, jox na jote dara, compte yi ñu saisiroon ñu bàyyiwaat leen ñu continuer. Maa ngi dégg sama tooma jooju Birane Ndour barki démb, groupe Futurs Médias mu saisir nañ seen i compte.
Waaw.
Jàpp naa tamit suñu defee ni Walfadjri def, moom wax na ko sax, nee na à chaque fois bu loolu daan am daan jóg sol dàllam dem fekk kilifa yi waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Loolu rek lay defaat, bu ko defaatee jàmm day am, bu ko defaatee jàmm day am, mu mën a dugal li muy dugal, li ci des mu xool nu mu ko lijjantee ba keroog muy mat. Waaye toog ne du ma fay daal laa mënul comprendre. Waaw, waaye tamit faalu nañ jàppalaat entreprise de presse yi, publicité ak lépp loo xam ne gouvernement bi fi nekk mën na ko ngir taxaw leen, na ko def, jàppale leen, te xam ne lu am solo lañ ci réew mi. Ndax le président de la République wax na ko de, nee na leen li ngeen man ci man bokk na ci ñi ma àndal def erreur ngeen mën ko ngeen ñi ma àndal def erreur ngeen mën ko siiwal, ma xam ne loolu erreur la, après ma jubbanti ko. Te loolu presse rek moo ko man.
Waaw.
Ñooy fa ñooy ñoo mën a topp ci ginnaaw le gouvernement di xool faay yi muy def di ko wax, suñ ko waxee mu mën a jubbantiku. Kon loolu lu am solo la, moo tax ñu naan leen quatrième pouvoir. Kon lu am solo lañ ci réew mi. Kon le président de la République bi nga xam ne mi ngi fi, ne leen jàppale ba seen nekkin gën a mën a ñoŋ. Bu ko defee lépp loo xam ne seen ay rôle la ñu war ko mën a jouer, ñu jouer ko pleinement.
Mais est-ce que jàppale ñoo xam ne ànduñu tamit, parce que presse bi dañoo xaajaloo ci seen biir, ñi ay pro pouvoir lañ, ñi ay lool xam nañ ko tamit.
Baa ngi wax Fallou, Non, mais parce que am na ay organisation yoo xam ne ñëpp.
Chaque jour nga dégg ñoo xam ne ñi ngi taxaw naan dañuy, ñii dañuy taxaw pour xeex ak état wala ñii dañuy contre état. Loolu chaque jour ñu dégg ko fi.
Loolu
Dégg nañ premier ministre bi mu fi génnee ci wax yu mel noonu la doon wax, genre titre yi leen di bindal ay wax yoo xam ne daanaka
Premier ministre na muñ rek, premier ministre na muñ quoi. Man dama koy ñaan na muñ quoi, parce que am na pratique yoo xam ne du fi jóg fàllu.
Waaw.
Secteur boo dem rek am na ci ñoo xam ne nañ koy doxalee du noonu, loolu faaw ñu nangu ko fàllu. Secteur boo dem ci réew mi, am na ci ñoo xam ne nañ fa nekkee du noonu. Loolu c'est
Mais ay kilifa, ay médias yi, groupe de presse yu mag.
Loolu Kilifa day def naka su dul noonu fàllu, kilifa day def naka su dul noonu. Ba occupé benn poste de responsabilité bu kaw ñu naan la kilifa taxul nga doon ko jub. Am xam-xam jàng loolu taxul nga doon ko jub fàllu, loolu faaw ñu xam ko. Loolu c'est Sénégal moom mooy doxee noonu. Kon ñi nga xam ñoo fi nekk xëy na ba di teg ay titres yoo xam ne moo tax le président de la République wax ne man kenn mënuma chantage. Man foofu laay xaar rek ñi nga xam ñooy régime bi fi nekk. Bu leen kenn chantage. Ñoom buñ gëmee ne fi ñu nekk presse bi indiw leen fi, mun leen fee jëlee.
Mais est-ce que ñoom seen rôle la tax ñu ne kenn mënu leen chantage, xam nañ ko. Mais tamit presse bi, est-ce que tamit sa xalima, nit ki xalima am wala ab micro war na ci mën a di leble ak di fay bor tamit?
Non, loolu moom am na mag mu mosoon a wax moom.
Waaw.
Benn mag bu ne moon moytul ci li ngay liggéey, li ngay bind wala dara nga ciy leble maa nga ciy fay bor.
Waaw.
Loolu moom d'accord ma ci. Mais dafa dëgg la nag, am na ñoo xam seen micro bi la ñu am ngir bu ñu amee lu leen naqari ci nit ñu jaarale ko fa. Seen xalima gi la ñu am ngir bu ñu amee lu leen metti ci nit ñu jaarale ko fa. Et puis du dëgg du yoon. Informer juste et vrai, juste et vrai ci lañ war di yem ñun ñëpp. Kenn ku def lu dul nag lu dul loolu rek wàcc nga sa rôle journaliste. Loolu am na, mais fo secteur boo mën dem am na ñuy def naka su dul noonu, loolu dañ koy nangu tamit. Mais am na ay journalistes yu jàmbaare fàllu di liggéey saa su ne di góorgóorlu.
Lu leer.
Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Moo tax pour maanaam nga mën a jàppale journaliste yi, faaw ngay jàppale loolu ñëpp rek. Bu ko defee ki nga xam ne mu ngi góorgóorlu ne moom dana bokk ci jàppale ko bay mën a continuer di góorgóorlu. Ñi def naka sul noonu nga xam ne yaa leen yilif, waaye xëy na ñoom seen xel moo toll foofu. Loolu rek la. Xam nga njaboot moo metti quoi, te président bi ak premier ministre ñoom ñoo jabootee ñëpp. Foofu laay waxee quoi.
Balaa maa génn ci question journaliste yi, président war naa dajeeg ñoom samedi.
Waaw.
Muy loo xam ne daanaka xamuñu ko ci réew mi, un président de la république ñëw falu, avant muy wax ak presse étrangère mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi ci biir réew mi. Naka nga gisee mbir moom?
Mais loolu c'est dans l'ordre normal des choses, parce que ñoom ñoo appelé à la rupture fàllu. Ñoom ñoo appelé à la rupture. Rupture mooy ay pratiques yoo xam ne, ay jëf yoo xam ne amoon na fi ci régime bi génn, te ñu jàpp ne loolu dëppwut ak ñun suñu réalité, nañ ko changé. Te bokk na ci nga doon un président de la république am loo bëgg a wax tam jëm ci saw askan. Askan wi nga koy wax nga teggi fa ñi nga xam ne ñoo dëkk ñoom doon ay taskatu xibaar, dem fekk ñoo xam ne ña nga bitim réew di wax ak ñoom, loolu xel mënu ko nangu. Te ci kàllaame bi nga koy wax, la majeure partie ñi nga xam ne ñoo nekkee ci réew mi nga dëkk dégguñu kàllaame boobu. Ndax boo demee France, ña nga fay fekk français ngay wax ak ñoom. Sénégal ñi fi dégg français ay nit ñu néew lañ. Léegi nag kon dina rafet le président de la République Bassirou Diomaye Faye jël initiative bi comme ne dafay dajeek taskatu xibaar yi nga xam ñoo nekk ci réew mi. Dañuy jàpp ne forcément wolof day am, du ne français dina am.
Waaw.
Dañuy jàpp ne forcément wolof day am, loolu dañ koy rafetlu. Donte bariwul luñ koy gis ci réew mi, mais ñun loolu la ñuy xaar fàllu. Li nga xam ne dañ ko daan sàkku bëggu ko te amu fi woon, dañuy sàkku loolu ñëw ñu ko di ko gis. Ndax ñi fi teg nii di premier ministre Ousmane Sonko, di le président de la République, di le gouvernement, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Dañuy xaar li ñu metti woon, ñu ko daan bëgg di ko am ci réew mi te mënuñu ko woon a am, ñu indil ñu ko ñu di ko am. Kon moo tax ma ne lii c'est dans l'ordre normal des choses. Journaliste yëpp dañ koy rafetlu, donte dina am nag ay critères, parce que président moom su wootee day xool ñoo xam, dañuy xool ñoo xam ñoom la ay médias yoo xam ñoom la ñu woo ñu ñëw.
Waaw.
Ci li ma jàpp, ñu ñëw, donte dina am ab waxtaan avant question yeeg yooyu noonu, ndax nag protocole noonu lay dem, ñun ñëpp xam nañ ko président de la République moo taw. Après mu doon waxtaan boo xam ne njëriñu askan wi, njëriñu réew mi yëpp lay doon. Loolu lu ñu rafetlu la, te di ñaan nag mu bañ a yem ci biir rek muy bëri.
Waaw. Li nga xam ne le 15 mi ngi ñëw, li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko Assemblée nationale ne bu ngeen defarut li nga xam ne moom mooy règlement intérieur Assemblée nationale bi nga xam ne dafa amoon falsification, maanaam ñaari règlement yoo xam ne ñu ngi woon ci assemblée bi. Le 15 mi ngi ñëw, mais député yi ba léegi ñu ngi mettre pression ki nga xam ne mooy premier ministre ne dafa war a ñëw. Te it ba pare wëlbatiku wax ne moom premier ministre waru leen a wax lu ñuy def ak lu ñu dul def.
Fallou moom question de déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Loolu faw wax naa ko démb ci benn rajo bu ma demoon. Man loolu nit ñi dañu war a xam lan mooy problème bi.
Waaw.
Xam nga Sénégalais yi dafa baax ñu leen di leeral li xew lan la.
Waaw.
Ousmane Sonko Dafa war a def déclaration de politique générale. Déclaration de politique générale, xam nga mooy lan?
Waaw.
Bu ñu falee un président de la République, bu am mu am un gouvernement, son premier ministre dafay dem au niveau du parlement, muy ci député yi nga xam ne teewal askan wi, ne leen ñun nii ak nii ak nii la ñu fas yéene liggéeyee, yoon bi ñu bëgg a jaar mu leen di leeral.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Loolu mooy déclaration de politique générale. Mais Assemblée nationale dafa am lu ko tënk, muy ce qu'on appelle un règlement intérieur. Touba gis boo fi ñëwee dañ naan la ah fii kat nangam nañ fiy def, nangam nañ fiy def, nangam kenn du fi tux, kenn du fi def nangam, kenn du fi def nangam, n'est-ce pas? Noonu lay demee. Kon am na règlement intérieur. Kon ci biir assemblée dafa am loo xam noonu la assemblée bi doxee. Ci loolu dañ koo tënk ci aw kayit nag fàllu ne assemblée bi nii lay doxee.
Waaw.
Ci biir règlement intérieur la Assemblée nationale boobu dafa amoon loo xam ne dañ ko jagleeloon premier ministre Fall, déclaré ko déclaration de politique générale bu premier ministre. Mais soo fàttalikoo en 2019 bu ñu jógee ci élection présidentielle ñu falaat le président Macky Sall, dafa dindi woon poste premier ministre ci Sénégal, dañ ko supprimer, amatuloon ci Sénégal, n'est-ce pas?
Waaw.
Dañ ko supprimer nag, lépp loo xam ne itteeloon na premier ministre te nekkoon ci règlement intérieur bu Assemblée nationale dañ koo dindi. Kon boo delluwaatee ci tey jii ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, lu itteel premier ministre nekku fa. Léegi nag tant que lu itteel premier ministre nekku fa fàllu, nan lañ mën a ñëwaatee? Ba fàttali ko en 2021 ci le premier ministre ñëwaat, poste bi ci la ñëwaat.
Waaw.
Mais bi mu ñëwaatee nag léegi ba tey ci biir règlement intérieur bi delluwaatu ñu fa lu itteel premier ministre. Loolu moo tax nag Ousmane Sonko mënul dem jàkkaarloo ak député yi, ndax li kayit wi nga xam ne moom mooy yoonal ni Assemblée nationale di doxee, kayit woowu lu tënk ki nga xam ne mooy premier ministre nekku ca.
Déedéet. Waaw.
Mais nag démb man jot naa ay information de. Groupe parlementaire yi, président yi dajee nañ de.
Ah.
Ñoom ñett ñëpp ñu ngi waxtaan pour nuñ defaree règlement intérieur bi, waaye ñoo def déclaration de.
Règle. Waaw.
Man information yooyu jot naa ko. Kon jàpp naa ne député yi ci boppam xam nañ ne le seul problème mooy le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Buñ ko defaree, Ousmane Sonko dana ñëw def son DPG, mu jeex tàkk. Mu jeex tàkk. Jàpp naa ne duñu egg ci le 15 te lijjantiwuñu ko de. Man gëm-gëm boobu laa am de.
Te defaraatuñ ko.
Je pense que d'ici le 15 dañ ko lijjanti ba mu ñëw, ba mu mën a jàkkaarloo ñoom, wax ak ñoom. Xam nga waa ji moom xam naa ne ragalul jàkkaarloo ak ñoom. Moom xam naa ne député la woon, xam na la fa xew. Député la woon, xam na la fa am. Député yi moom faaw ñu gësam la te du ko bañ. Loolu rek, amul leneen.
Waaw.
Te jàpp naa ne bu fekkente ne réajusté nañ règlement intérieur bi, danañ ñëw def ko après une bonne fois, mu doon njëriñu Sénégal, doon njëriñu Assemblée nationale bi yëpp.
Am na ñuy wax ne lu tax premier ministre bëggul def déclaration politique générale bi mooy dafay ragal bu pare motion de censure dugg, te motion de censure bu duggee opposition bi, wala waaw mën naa wax sax opposition bu bees bi, ñoom ñoo am majorité tamit bu ñu àndee.
Man ay motion de censure yooyu damay bett.
Ah.
Man dama jàpp ne gars yi li ñu tiit rek mooy waaye day tas assemblée bi ak yooyu. Te fàllu des questions politiques warul mën a tax ñuy soofantal loo xam dafa itteel Sénégalais yi.
Waaw.
Ay position politique, ay da ngay nekk député wala nangam, warul mën a tax ñuy soofantal loo xam dafa itteel nekkinu askan wi. Gouvernement bi ñu teg doon lu bees, askan wi leen itteel mooy ñu bàyyi la ñu doxal, ndax liñ leen digoon dina am. Te député yi ñooy teewal askan wi Assemblée nationale. Kon député yi li leen war mooy gunge sa nouveau régime la. Li leen war mooy gunge sa nouveau régime, ànd ak moom.
Waaw.
Parce que boo fàttalikoo yow, le président de la République Macky Sall, bi muy ñëw à la tête du pays en 2012, dafa fekk majorité bu PDS.
Waaw.
Pourtant dañ ko gunge de,
Lu leer.
n'est-ce pas? Dañ ko gunge ànd ak moom Dakar ak élection législative di ñëw, mu mën a am majorité. Pourquoi parlement député Benno Bokk Yaakaar yi def noonu? Lan mooy seen problème? Xanaa waxuñu réew mi moo leen ñor. Fallou, question politique yooyu wala boog des positions politiques warul mën a.
Mais xam nga diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar nag ëpp ay adversité amatu fa woon.
Mais xam nga ne tamit yow, diggante Benno Bokk Yaakaar ak les libéraux yi tamit dafa metti woon de.
Waaw. Waaw. Ah non, mais bi moom benn melut ni moom tamit. Moom benn melut ni moom.
Non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Waaw.
Diggante Ousmane Sonko, maa ngi gis suñu confrère boobu, suñu doyen Maodo Faye, di ko wax, di wax ne le premier Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, fi mu jaar ci politique ba egg fi mu egg si, mosul am un leader politique bu ko def Sénégal.
Waaw.
Ñëpp la yemale. Mais donte fekkewuñu, mais boo revisiter l'histoire da nga xam ne li mu wax am na.
Am na.
Am na. Ndaxte Senghor, Mamadou Dia, ay Lamine Gueye, donte jaar nañ fi, boo revisiter l'histoire da ngay xam ne mbiri Ousmane Sonko ak le régime de Macky Sall fi ñu eggoon, foofu kenn mësu fa egg.
Waaw.
Kenn mësu fa egg. Waaye loolu lépp nag réew mi moo ko féete kaw. Xam nga tax ma ñu war a nangu ne moo ko féete kaw?
Waaw.
Adversité amoon na, coow li bari, waaye bi ñu ñëwee ci élection présidentielle Fall, Élection yi déggu ci benn coow.
Déedéet.
Sénégalais dañu xëy sangu ba set dem voté ji, tànn ki leen neex. Sénégalais yi tànn ko, ñoom ñoo tànnoon député yi nekk fii ci assemblée bi ne leen dem leen ngeen teewal ñu. Kon sénégalais yooyu koy bëgg nañ gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo tànn ñi leen fal, bëgg nañ gouvernement boobu doxal. Kon député yi li leen war mooy jël seen xel ak seen nopp teg ko ci askan wi, askan wi wax ak li mu bëgg ñu defal ko ko. Te askan wi li ñu wax ak li ñu bëgg mooy ànd nañ ak ñi ñu fi teg nii.
Yow d'accord ci ñuy wax naan président dafa war a tas assemblée bi tamit?
Non, loolu c'est prérogative président de la République la.
Waaw.
Bon, man je vois que ni bu fekkoonte ne les députés yi fi nekk bokk, loolu ça dépend ci ñoom.
Waaw.
Tegu nañ ci yoon boo xam ne président dafa sentir nañu dañ koy jàppale. Bu ko neex beneen tas assemblée bi, mais nag bu xamee ne dañu bëgg a bloquer le gouvernement wala bloquer sa gouvernance, loolu il va prendre ses responsabilités, mu def li mu war a def.
Ay travaux waaw.
Mais jàpp naa ne bu fekkente ne député yi am nañ esprit de dépassement, réew mi donc itteel leen, dañuy ànd ak le président de la République, ànd ak le nouveau gouvernement, gunge leen ba ñu egg. Ñoom li leen dese bariwul, on est en 2024 su ma jublu.
Birane nag, ci réew mi nga dëkk, xam nga ne esprit de dépassement boobu ngay wax amu fi moom. Loolu moom xam nga ko.
Man nag si Fallou foofu lay xaar les hommes politiques. Man foofu laa leen di xaar. Moo tax des fois sama waxtaan ak ñoom du neex.
Ayo.
Dama may gis ne li ci am ñoo xam ne dañ naan dëgg-dëgg don de soi wala dëgg-dëgg patriotisme, waaye des naa nekk ci ñoom quoi.
Waaw. Lu leer li moo xew ci réew mi.
Parce que réew mi soo ko bëggee, lépp lu koy avancé lañ ci war di taxaw, Fallou. Lépp lu koy avancé lañ ci war di taxaw. Te ñun suñu waxantee suñu digganteeg Yàlla, régime bi fi toog nii bañ toogee ak tey, ñoom waxuñu dara lu jëm seen i intérêt.
Waaw.
Li ñuy wax ñëpp mën nañ ko ak mënuñu ko, danañ ko def ak duñ ko def, mais li ñuy wax lépp ko dégg xam ne njëriñu askan wi la. Kon kii def loolu bëgg na lu baax, sëñ bi jàppale ko ci loolu. Bu baaxee yow nga baaxle, sa njaboot gi fi nekk baaxle, sa ñi ñëw ëllëg sax baaxle. Mais bu fekkee da ngay oote patriotisme, nit jóg war a def lu baax ci réew mi nga bëgg ko bloqué, loolu du dëgg ci yow Fallou. Man c'est ça mon problème. Moo tax loolu ñun tous les Sénégalais war nañ mën a xoolaat suñu taxawaay ci côté boobu. Bu réew mi soxlawee, lépp lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko te ñëw jàppale réew mi.
Birane, damay ñëw ci génn réew mi, question internationale, li nga xam ne moo xew ci sous-région bi, CEDEAO ci lay jeexale. CEDEAO délégué ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye, def ko moom ak Faure Gnassingbé, def leen médiateur ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa AES, ngir ñu dellusiwaat biir CEDEAO ci jaarale ko ci yoonu jàmm tamit. Naka nga gisee loolu? Est-ce que jàppoo ne comme ñenn ñi wax ne piège la pour Bassirou Diomaye?
Man de bi ma waaw, loolu laa doon bëgg. Man bi ma ko gisee rek au début liru ko, dama naan waa est-ce que Diomaye gars yi tànduñ ko piège? Ndax boo fàttali ko, moom mooy le président boo xam ne dañ ko élu sur le démocratiquement te mu dem gisee ak ñooñu de.
Waaw.
Am déet, su ma juumul moom laa xam bokk.
Surtout waaw.
Moom président élu démocratiquement mu dem gisante ak ñi nga xam ne ñooy ay putschistes, comme ni ko gars yi waxee entre guillemets.
Waaw.
Moom moo ko njëkk a def. Bon, man dama jàpp ne loolu mu def noonu am nañu mu neexul ci au niveau des pays africains. Moo tax may jot ne mbaaru ñu dañ koy tàngal piège. Mais bi ma liiree tamit déglu le président de la République Diomaye Faye li mu wax ci waa CEDEAO ba mu fa demee, sama xel xaw na dal quoi.
Tànn piège. Waaw. Waaw.
Ndax xamal na leen, parce que moom reconnaît, moom xamal na leen ne les pays yi nga xam ñooy waa AES yooyu nga xam ne dañoo génn, li ko waral bokk na ci ay sanctions sévères yoo xam ne CEDEAO teg na leen ko yu jaaduwul.
Waaw. Yu jaaduwut, waaw.
Ba mu ne leen ne ñun suñu biir ñu nekk au niveau de la CEDEAO, ni ñuy jëflante wala boog ni ñuy sévir ci ñenn ñi, bu des fois bu jafe-jafe bi dañ koy xoolaat te bañ di déglu wala di def ngir intérêt keneen koo xam ne bokkul ci ñun.
Waaw. Te puissance étrangère.
Puissance étrangère wax na loolu. Moo tax ma gëm ne moom xam na bu baax a baax fi mu bëgg a jëm, fi mu bëgg a jëm. Donte nag bon, bu fekkente ne mën na ko liggéey ba ñooñu dellusiwaat ci au niveau de la CEDEAO, te maanaam du indi une tache noire digganteem ak moom wala diggante l'état diggante Sénégal ak yeneen réew yooyu, lu baax la. Yow faaw ñu nangu ne Bassirou Diomaye Faye star la au niveau de l'Afrique.
Waaw. Ah, dëgg la, mais tamit ñe ñu nga xam ne foofu lañ ko yebal, ñoom tamit barki démb la ñuy soog a def seen premier sommet de union boobu nga xam ne def nañ ko, muy alliance des Sahel, des États du Sahel, oui.
Waaw, États du Sahel.
Yooyu nga xam ne taxawal nañ ko barki démb lañ def seen premier sommet. Ñooñ tamit, est-ce que tey dinañ mën a dem ak ay négociations? Te ku ne xam na ne ñooñu Russie moo ne seen ginnaaw, te Russie ak occidentaux yi am na ñuy wax ne tant que ñi ngi nekk ci seen logique bi xëccaat ñe indi leen ci biir CEDEAO, loolu moom bu ngeen xalaat.
Mais nag Fallou, muy tous les pays de l'Afrique dañu war a jël les intérêts de l'Afrique mettre ko au cœur des débats.
La bokk ci seeni mbir ñu jiital ko ci. Ndax li ma la waxoon, président de la République ci 100 jours yi daf ci wane ne nous les Africains, bu ñu góorgóorluwee, jàppante suñu biir, am nañu mën a njëriñante. Te loolu dëgg la. Kon mooy wane ne que ce soit la Russie, que ce soit la France ak ñu mën doon, ñooñu seen intérêt la ñuy défendre. Nous les Africains ñoo war a xam lan mooy suñu intérêt, ñu défendre ko. Loolu nag mooy wane ne ñi nga xam ne actuellement ñoo nekk ci biir CEDEAO falu, ñoom ñoo war a gën a góorgóorlu, parce que nag am na ci ay pratiques yoo xam ne xam xew na biir CEDEAO yoo xam ne man neexuma, yow moomu neexu la. Am na sanction yoo xam ne tegoon nañ ko ci pays yooyu yoo xam ne génn nañ. Man dama ko daan kaas, yow da nga ko daan kaas. Te lu taxoon ñu ko daan def da la daan jaaxal: intérêt Afrique la wala intérêt la la? Kon que ce soit
Parfois ñu def loo xam ne sax danaan français leen ko sax.
Waaw, que ce soit AES wala CEDEAO, ñoom ñëpp ñoo war a jël Afrique ñu def ko teg ko seen kanam te bañ a xool intérêt benn puissance étrangère. Moo xam la Russie la, la France ak ku mu mënti doon. Ñun Africains ni ñu xam ne Afrique am na tous les moyens yoo xam ne, wala boog toutes les ressources yoo xam ne mi ngi ci moom pour jóge fi mu nekk dem ci beneen étape.
Waaw, jërëjëf Birane, dama lay bàyyi nga tàggoo, ñu jeexal waxtaan.
Maa ngi lay sant di la gërëm, Fallou, di gërëm say téléspectateur ak say internautes, di gërëm ñi nga xam ne ñooñu doon topp, di wax ne suñu xalaat la rek ñu koy joxe léeg-léeg jëmale ko ci réew mi ak tolluwaay bi. Lu ci jub ñu xam ne dimbal ak suñu borom la, lépp loo xam ne dëng na ci ñu xam ne matal doomu aadama la. Képp koo xam ne tamit kàddu yi am na loo xam ne xaw na la ci offensé, du suñu jubluwaay, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, di joxante ak yow dig daje xam naa ci beneen jotaay, incha Allah.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek, di ko sant aussi, di ko gërëm, di joxe di daje beneen yoon, beneen waxtaan.